Anta yow al waliyu, waliyu allasi nga xam ne xalat kawana maratibuhu ay darajaam, wa kullu xutubin te bépp xutubu istaalat kawaana bihi ci moom makaanatuhu darajaam.
Wa kullu qutubin bépp xutubu azimil qadri kuy aji màgg daraja di rutabin kuy boroomi garaat.
Xadd tan xattu baraana bu dana sippiku rutbatuhu darajaam ja xan xoolami qadrika walis roog sa daraja. Dane ko yaa wàllu yi nga xam ne sa daraja daa àgg fu ne ba nga xamee ne képp kuy xutbu rek ak lu mu kawe kawe daraja nga féete ko kaw, darajaam féete suuf sa daraja. Anta alwaxiidu yaay kenn ka, alfaridu kay aji weet, almustaqimu kay aji jub. Fa man lam yadri koo xam ne xamut fadlaka sa ngëneel lam tan faxu du ko jëriñ taaxatuhoo toppam nga. Yaay kenn ki nga xam ne Yàlla la teg ci yoon wa nga aw ca di ci awale. Ku xamul sa mbaax gii, ku umpale sa mbaax gii, lum sonn sonn du jëriñu.
Ardayta gërëmloo nga rabbaka sa boroom, id arda ba gërëmloo alwara mbindeef yi bidahan ay bidaa amattaha yooyu rey nga leen billasi ci ki nga xam ne xamat matale na imaatatuhoo reyam ga. Yow day bi mbindeef yi saxee ci di gërëmloo rek bidaa yi, maanaam topp bidaa yi rek mel ne bidaa mooy dara. Yow nag nga ñëw rey bidaa yooyee ci kàttanu buur bi nga xam ne mooy dundal mooy rey. Ba nga defee loolee day nga daldi gërëmloo sa boroom am ngërëmam faaw faaw.
Lawlaa maxaafatu rabbi pour lu ko nag ragalu saa boroom xóotuma wax fii ka ci yow fanaa aw tagg ni anta yow al-aziimu waa aji màgg ja allasi ja nga xam ne baanat feeñ na azamatuhu màggam ga. Foo boo jàng ik fi nii sëñ bi waxoon na fa nee na ne antal aziimu allazi baanat azamatuhu, mu ne ko ragal yàllaatee wax jooju nga waxoon sa borom mu wax la ko yow tagge la ko ne la yaa ko màgg ki nga xamee ne sag màgg fes na dara làqu ca. Wax la xalaa muqrihin ndax benn bàkkaar bu la war aji tagg yuqrihu kon doo war tagg in xaala bu waxee ne anta yow alkabir waa aji màgg ja allasi ja nga xam ne baanat feeñ na kabaaratuhu màggam nga. Ba tey mu nga ci it fi nii anta alkabiru allasi baanat kabaaratuhu, ne ko sëñ bi ko tagg ba waxee la waxul Yàlla ndax des na ko ca teg jenn waraange ne la yaa ko màgg ki nga xamee ne sag màgg dafa fés dara làqoo ca. Walam tasal dañoo bi jamilin di aji màgg mujj muntu xoota diirum wax nga waxoo ñeel Yàlla ne ko anta yow al jalil waa aji màgg ja allasi ja nga xam ne baanat feeñ na jalaalatuhu màggam nga. Ba nga nee sa borom antal jalilu allazi baanat jalaalatuhu rek la defoon ngay ko màgg màgg nekk ci kaw li kaw. In kunta ndem nekk nga tabax yi di sàkku mee mawla ci buur bi shahadatuhu seereem abshir bégal ataaka dikkal na la shahadatuhu seereem sa kama taxawaa ni nga ko soppee. Bu fekkee da nga doon sàkku Yàlla seereel la doon nga doon ab jaamam di liggéeykatu ab yonenteem, xamal ne kon Yàlla defal na loolee si ñeel na la seere soosu. Subhaan rabbin tudd naa sellug ab buur karimin bi aji tedd la sharika ba déet jenn aji bokkaale laxoo di ko ñeel. Faadat baawaan na xale ko ci yow xinaayatuhu ak jagleelam bila xaddin ci benn limite. Maa ngi tudd sellug buur bi nga xamee ne amul moroom, moom nag moo la jagleel ndimbalam fonkal la boppam ak jagleelam baawaan ci sa kaw bu Kenn mënu koo natt ak xiyaas. Ak waa lottal na midaadi sama daa wa aqlaami ak samay xalima wa nutqa fami ak tuddug sama gémmiñ àdduna madixika gën jaa ñëwee sag tagg wala gën jaa suufee sag tagg yaa mu ne nga xam ne taaba teew na xiimatuhoo jikkoom. Ne ko sëñ bi la gën a néew ci sag tagg rek, tagg wala yàlla la ci gën a néew, sama xalima ak samay daa lott nañ ci, lott naa ci wax ko ci sama gémmiñ. Jasaaka yàlla la fay xan waris ma allasi buur ba nga xam ne léegi si la fay li man ñeel ñi nga xam ne xamiloo jëfoon nañu xayra jisaa ngën ji pay kama joos yi niki fay fay xalifatuhu xalifaam ba. Yàlla mi nga xamee ne moo mën a fay tey fay ña defal lu baax, yàlla na la fay ngën ji fay na fay woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xurmatil Mustafa ci orma ka ñu tànn salla yàlla dana tedd nga al ilaahu buur bi la ñeel ko wal aali ak ñooña wa saxaabi ak saxaaba ya maa xaabat li fekk fàddu na nihaayatuhu ak yemukaayam. Suñu borom amul yemukaay, li fekk ñu ne ñàkk ay yemukaay nag yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak mbokkam ak i saxaabaam. Wala aydan min kaatibin tukkee na ci aji bind mu bind dañ koy aji bàkkaaru jàmmat ko bari na mazaalimuhu ay tooñaangeem azka salaamin gën jaa selli ak nuyoo bihi boo xam ne ci moom albalaa musiba yu saalimuhu dana maarlanteeg moom, mooy jubanteeg moom. Kii bind lii daa bari bàkkaar lool, ay tooñaangeem bari lool, waaye nag moo leen muy bu sell boo xam ne ndax yàlla ci sellut nuyoo boobu mu jaaree ci tàggoog musiba mbaa boog musiba wëlbatiku jubanteeg moom ba ko defati lu ko naqari. Ilaa waliyin jëm ci wàllu aliyin kuy aji kawe, aalimin kuy aji xam, xalamin kuy xalam, cheikhi siyooxi kuy sëriñ sëriñ sa ëllësi ka nga xam ne jàmmat bare na makaarimuhu ay teraangaam. Ay namu ci namm Ahmad ibnu Muhammad, mooy Ahmad ibnu Muhammad sayyidi kay sama sang, sanadi kay sama wóorukaay, baxru xulaami kay géeju xam-xam ya, wa joodul joodi tey tawat xaatimuhu tey xaatimi tab xisbul bilaadi kay naataangeel dëkk ya, waqin diilul xibaadi tey làmpub jaam ña maxan boolu seen.
Nu xoolaat ba xam lim bind ma ànd ak la nga xam ne badaa feeñ na, ndax dafa doonoon mëh ma ci alkubeer ju taqale max jeeg maami te muy alkubeer, muy mëh ma badaa saa yu feeñee rek moom làmp boobu li dolaamin ñeel ak lëndëm daa leer xaatimuhoo aji lëndëmam ja wala xaatimuhoo aji yeexam jaa leer.
Noo bi mu tuddoon la mi ngi bàyyi ko ci moom jëm si ci wàll yi nga xam ne yàllaa ko teg ca kaw, muy ko xam di sëriñ sëriñ si di ku bari ay teraanga, tudd Ahmad ibnu Muhammad, di sangam di wéeru kaawam di géeju xam-xam, tabe tabe ba mel ne ab taw, mbaa nga ne tabe tabe ba mel ne xaatim mbaa mu raw xaatim, di naataangeel dëkk yi di lampub jaam ñi saa yoo xam ne lëndëm nar na leen a gaañ. Baxrun géej la makaarimuhu ay teraangaam, wablun waame la maraaximuhu ay yërmandeem, faadat baawaan na mawaanimuhu ay màngam li man jëm ci ki nga xam ne yulaa imuhu dana yelloo moom. Ay teraangaam daa mel ni géej, ay yërmandeem mel ni waame lay sottee, ay màngam ay xéewalam yu sedd di baawaan ko yelloo jot ca. Maa xàlla wàccut daaran kër wala xutran du caageenu pay wala baladan du caageenu benn dëkk illaa wa xayru wara Dara nga xam ne ngën ji mbindeef yunaa dinuhoo dana naanaalanteeg moom, dana bokk ak moom toog fiihaa ca moom. Yena foo mu nekk rek ma nga faak ku baax ki yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo xam këram la, moo xam ab péy la, moo xam ab dëkk la, fu mu nekk rek nekk faa yonante bi. Salla wala doo tedd nga alayhi ci moom bi taslimin ànd ak doole woolu yëf yi ba gën a dikkee bi mën a haadal wàll yi ci mébéti yooyu wàll yu. Yàlla doo tedd nga ci moom nag moo xeesul xabdi aji xett li jaam ba, rahimuhu tey aji yërëmam, moo xeesu mooy faaxili salla. Yàlla mi xett li jaamam di ko yërëm, Yàlla na saxal teraanga ak jàmm, te jàmm ja mu mayaale ci sëriñ bi lépp lu di ay mébétam di ay bëgg-bëggam. Wala stajaara mësta làqu bi ci moom mar un seen cam li nu ko bati ngir aw tiisam illaa waqad zaala ndara bu denn an woos ko maa lépp loo xam ne yux saa dimu foo dana feewanteeg moom. Nit ko làqu ci moom ndax ragal aw tiis rek, la ko doon gaañ lépp de daal di tàggoo moom. Wala rajaaxu te yaakaaru ko li tamwi lim nawaali ngir maye ak may fatan seen cam illaa wa ataahu ndara mu jox ko maa la nga xam ne jaa dikk na wax wa te mbir moom moom raimuhu aji sàkku la ko. Ku mos a yaakaar ngir dara boo dikkee rek mu daal lay jox loola nga doon sàkku. Xutbun xutbu la, wa xawsun te xawsu la, muxiisun bi aji xettlee, jaamihun te aji boole lépp lu baax. Wa Isa xudda ndéem limeef na al kiraam ya tedd ña fala mar on de seen cam yu kaarimuhu di teddanteeg moom. Yàlla ko def mu xutbu di xawsu, mu dajale lépp lu baax ci coobare Yàlla. Buñ dee wax ñu baax ñi lu yàgg-yàgg kenn du ca mën a taxaw di ëppanteeg moom teraanga ak mbaax, ndax moo nekk ci seen kaw. Yaa ayyuha sanadu yaa wéerukaay bi alma amoo ko di ko yaakaar naa iluhoo morom nga yaa man yow mi nga xam ne xoo moom alxibbu mooy soppe ba lil haadi ñeel yonent bi aji jubal wa xaadimuhu te aji liggéeyam. Duxaa xabdin déggal wooteeg ab jaam wala ñaanuk ab jaam madinin bu di duñ ci salaki bor. Xadd yu taalibuhoo bépp baraanu bu ko sàkkoo bi dooni ci bor ba xaarimuhu aji fayam ja fii yoon ci bépp bis laax ba feeñ na. Da ko woone ko yow mi nga xam ne ab wéerukaay te say may ku ko yaakaar yaakaar du tas, ngay sopp yonent bi di liggéeykatam, déggal wooteeg jaam bi nga xam ne dafa diis ak bor, bis bu ne ki koy fay taxaw ko tem naa ko fay ma fay ma. Af naa jeexal na alquwa doole ya min ci moom xamun ñagg-ñagg xol laa yufaariquhu du tàggoo moom. Falaa taqumu du mën a jóg ilal xaliyaa jëm ca kaw azaimuhu ay dogoom. Am na ñagg-ñagg xol ay njàqare ki boroot yu ko gàllankoor yoo xam ne amatul doole ci yéeg jëm ca kaw.
Um nun Yàlla na nga xéewe xaale ci man bi alxaazin ci ay gendiku tu xallisun yu daañu ma musal. Yaa man yow mi nga xam ne ataana dikkal nanu xalaa buddin ànd akuk sori wala imuhoo ay dabi teraangaam. Wala tu xayit te Yàlla boo tas Yàlla boo sooyal rajaa yi sama yaakaar fii ka ci yow fii abadin ci faaw. Walaw takarrara ak doonte baamu woon na min zambi ci sama bakkaar xada imuhoo way rëyam. Was gub Yàlla na nga sotti xale ci man na dan ak tab ax yaagu dinaa dunde bi ci moom abadan faw bi jaay Ahmada ci darajay Ahmad man ka nga xam ne laaxat feeñ na maalimuhoo ay màndargaam wala ay yoonam yu leer yu ràññi ko. Sëñ bi xéewali ma xool ma gendiku boo xam ne ca laay jaare mucc faaw. Yow mi nga xam ne li ma lay sori sori say xéewal mi agsi ci man. Samay bàkkaar nag ak sama mbon lu mu rëy rëy rek bu mu tax nga tas sama yaakaar.
Te ma sottil may goo xam ne ci lay dunde faw ci darajey yonante bi nga xam ne moo wane yoon wu leer wa. Muhammadin te mooy Muhammad xëyri man may ngën ji koo xam ne yurjaa def na ko yaakaar li jaa ixatin ñeel jée wa xëyri waaxin te ngën ji aji wattu li sirrin ñeel secret wa huwa te mbir moom moom kaatimuhoo aji nëbb la ko. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom kama yarda naka mu gërëme mu karrimuhoo aji teralam ja maxa salaami ànd ak dolli wóolu ëllëfi jàmm ja nga xam ne mawlaahu boroomam aalimuhoo aji xam la ko. Mu ne sëñ bi li ma lay ñaanal maa ngi koy ñaan dara ji yonent bi nga xam ne moom lañu yaakaar ci jéey ju yàlla indi yàlla teggi ko ci barkeem, moom la yàlla xamal secret te daaw ci feeñal lu may la ko yàlla may ndigal mu feeñal ko ca. Yàlla na ko yàlla saxoo dolli nag teraanga ak jàmm. Wal aali ak ñooñ ña wa sax bi ak saxaaba ya waq bi te yàlla na nga faj rabbi yow sama boroom xajal walis ak gaaw day na mari in borob as cam zàll kook tarxiis na kay tas foo ngir bu sellee xawaa timuhoo ay mujjam. Dafa ñaan yonent bi yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, mu ne yàlla na yàlla dolli teraanga ak jàmm itam ay mbokk ma ki saxaabaam, te yàlla man mii nga fajal ma fi saasay saasa bor yi nga xam ne moom laa yenu ndax ma am mujj gu sell mujj gu rafet. Walahu aydan haadi lii baraawatu man mooy bataaxelu koo xam ne daa xat-xat na bii ci moom alxiyalu pexe ya ilayka jëm ci yow yaa man yow mi nga xam ne ab taxilu danaa toroxloo bii ci darajaam lillahi jëm ci yàlla. Sëñ bi bataaxel bii daa bàyyi ko ci man jëm si ci yow, may koo xam ne amatuma menn menn pexe, maa ngi toroxlu jëm ci yàlla nag te di koy jaare ci sa daraja. Yaa cheikh yow sëriñ bi Ahmadu te Ahmadu laay wax, yaa man yow mi nga xam ne xaara gëlëm na fii ci moom sana fikri leeruk sama xalaat, wa yaa kaamilan yow aji mat daanat joj mokk na toroxlu na la ñeel ko alkumalu way mat ña. Yaa rahmatan yow yërmande xammat joj matale na alkaw nay ni yaari mbindeef yi id na sarat ba mu wàccee nga xam ne kam ummatin baraana aw xeet xat wasaloo àgg nañu bikka ci sa daraja li raxmaani jëm ci aj yërëme ji. Xuliqta bindeef na la nafxan mbir mu ngay njariñ li kullil muslimina ñeel mboolem jullit ñi, kama so yirta niki mujjaleef la durran ngay lor li kuffaarin ñeel way weddi xutiloo ñuñ reef na leen bikkum ci seen daraja. Ne yow Cheikh Ahmadou mi nga xamee ne bu ma dee xalaat ci sa mbir sama xalaat lu mu leer leer day mujj gëlëm, yow ku mat ki nga xamee ne ñu mat ñëpp xam nañ ne doo seen moroom bañ di la maajal. Yow yërmande yàlla ji nga xam daa daj adduna ak alaxira, daj ñañ kaw ak ñooñu suuf, daj nit ak jinne, nga xam ne baraana mbooloo mu àgg ci seen boroom te sa daraja rek lañu àggee. Yow day yàllaa la sàkk ngay njariñal mboolem jullit ñi, def la nag ngay ngaañ di lor ci mboolem yéefar yi nga xam ne rey nga leen, jihaad nga ak ñoom ba rey leen ci yoonu yàlla. Wa id barasta ba nga feeñee boroza shamsi kem feeñu jant bi fi umamil muxtaari ci biir xeeti kañu tànn, surra bégaleef na alhuda jub, was daanat te rafet almilalu wàlli diine, wasi a te naqaraleef aw juhu ahlil kufri kanami ñooñ kéefar kullihi moom képp ci ñoom, wan xatta te sippiku lahum ñeel leen doolun ay nguur, id rufixaat ba nga xam yëkkateef na lakum ñeel leen doolun ay nguur. Mu ne ko sëñ bi dangaa feeñ ci biir xeetu yonante bi mel ni ab jant, fu lëndëmoon nga leeral ko, jub bu doon jëmm nga ne bég na lool, lépp lu aju ci diine gën a waaj gën a rafet. Kéefër nag ak ñooñ kéefër daldi am naqar lool, seeni kanam ñaaw lool, Seeni nguur daanu, yow nag sa nguuru lislaam yëkkati ko. Fal yow ma tey jii walhamdu te mbir moom cant ga lil baari ñeel na aji bind ji. Tey jii day lanaa ñeel nanu sharafun tedd nga doona madaahu nekk li di yées lefam ma alxalima aji kawe al jaw saaw bi diwub jaw saaw wa zuxalu ak suxal. Tey day noo ngi sant Yàlla, am nan teraanga joo xam ne moo féete kaw biddiw nga tudd léegi muy aljawsa ak zuhal. Bi yem ni talxatika ci barkeb saxar kanam bi almaymooni bari buñ barkeel talxatuhoo fenkam nga. Law laaka bul koona yow maa axlasa du sellal al ahmaala jëf ya man ña nga xam ne xamiloo jëf nañu. Bi sa xar kanam feeñee rek ci àdduna ak ni sa xar kanam barkeele ci lañ lépp amee, mooy ci leen amee teraanga joo xam ne moo féete kaw, moo gën a yëkkatiku biddiw jawsaa ak zuhal. Bari nañu jëf ko sellal te yaa tax bul ko nag yow duñ àgg ci jëfal seen boroom tey sellal. Fii tayyi nuurika nekk na ci taxañu sag leer nuuru samsi leeruk jant ba ma xamarin ànd ak weer. Wantawaate taxañu na al afraadu benn benn ya wal jumalu ak mbooloo ya fii xulaaka ci say kawe. Sa leer gi moo ëmbaale leeruk jant ak leeruk weer. Mboolem mbooloo ya benn benn yi ku ci am ab cër, ku ci yëkkatiku daraja itam lépp mu ngi ci biir sa daraja ak sa yëkkatiku. Fa kullu madihin wépp tagg baliixin wuy aj dem dayo ci rafet xiila wa waxeef na ko fi rajulin ci waay fa anta yow saaxibuhoo yaay boroomam ya ayuha rajulu yow mi dëgg-dëggi waay, yow mi dëgg-dëggi góor. Wépp tagg wuñ wax ñu koy yéem ci rafetaay ñu jëme ko ci nit, xamal ne ci yow waroon a jëm, yow yaa ko moom, dañ ko jëmale ci ku ko moomut waaye yow yaay boroom. Wa kullu xatabin mépp mbamb muhimmin muy aji yitteel xat du'ita moom wooyef na la laxoo jëm ci moom fa anta yow tadd fa xoo danga ko jiñ fawran ci lu gaaw wala yasilu te du agsi. Mbir mu tiis bu ne joneet jëm si ci nun, buñ la woowee rek ndax nga delloo ko gannaaw fi saasay saasa danga ko daal di bëmax mu sorinu ba tey du agsi. Sullaaku nax jika way suubu sa yoon wi naaloo am nañu kulla makrumatin bépp teraanga. Maa fi jamihihimoo déet muy nekk ci mbooloo seen aybun sikk wala xalalun du caagéenu genn yàqu wala xët. Ñu soobu sa yoon wi te dëggu ñoom ñëpp am nañ teraanga ju rëy rëy, ñoom ñëpp set nañ wecc, amu ci ku amee sikk mbaa ku yàqule dara. Wa inna aada ak naka sa noon ya al ula ña nga xam ne xataw beew nañu wa abaw te ñu bañoon ba oo dellu nañu bi suxtil ali ànd ak merum aji kawe ja kullan mbooli seen waxum te mbir moom ñoom xudiloo wacceef na leen, kenn dimbalewu leen. Say noon nag moom ña doon jéem a bañ a tëttalu ñoom ñëpp Yàlla mere na leen ñu torox ba tey amuñu lañ bëggoon. Moom merta Yàlla na dundaleef la taamira nooxin dundaluk noox di safinatu may borom gaal ga fii am nin ci ak wóolu wa yum nin ak barke wa xijin ak tedd nga lay sa yan taqilu lool du toxu. Xale ka Yàlla na doole nekk ci yow ak baru ridwaanil ilaahi gën jaa màggi ngërëmal buur ba bila xaddin ci limite wa asxaabika ak say àndaale muy say taalibe alhaadiina ña di way jubal man ña nga xam ne kamuloo mat nañu. Yàlla na Yàlla gën a guddal saw fan nam guddale woon fanu yonante Yàlla Nuux, te lépp nga nekk ci mucc ak jàmm ak barke ak tedd nga joo xam ne teraanga joo xam ne du toxu mukk. Yàlla na la Yàlla dolli ngërëm lu amul àpp yaak sa taalibe yi nga xam ne ñoo ànd yow te dëggal. Walahu aydan alaa yëgal ayuha cheikh yow sëriñ bi alkathirul mawaahibi mi aji bari ay may. Ataytu ko dikkal naa la ashko danaa jàmbat maa la nga xam ne jaraa xew na min saa ibi ci samay musiba. Yow sëriñ bi nga xam ne Yàllaa la may ngay joxewaat te may bari lool, xamal ne ñëw naa nag di la jàmbat xeeti musiba yi nga xam ne ñoo ma dal. Li tun xidani ngir nga xeet li ma fawran ci lu gaaw. Fa inni naka man Xamaltu yenu naa min xuquuqil waraa ci àq mbindeef yi maa loo xam ne laa yu xaddu defu ko lim bi xaasibin ci aji lim. Sëñ bi dama bëgg nga xeet li ma ci li ma yenu ci àqi doomi aadama yi bari na bariwaay boo xam ne lu waaye mën a takk ak a wàññi, doo ko mën a takk, doo ko mën a wàññi. Alaa yëgal xottaxaa yàlla nga leen sippi an yi walis ma bi fadlika ci sa ngëneel xaajalan ci lu gaaw. Fa anta yow ëllëti yaay ko nga xam ne turjaa def na la yaakaar li nay lir raxaa bi ngir am xemmem teef ya. Sëñ bi mboolem ak yooyu ma gàddul doomi aadama yi dal ma koy wàcceel ba lépp wàcc fi saasay saasa, ndax yow kat ku bëgg am lu baax yow la ca yaakaar. Te sabartu jéem na maa muñ xataa xëy la ba ñàkkee sabri sama muñ, falam ajit te amatuma sabilan aw yoon li sabarin jëm ci muñ duuna dafaxil mataaxi bi ci ludul fekk coono ya. Jéem na maa muñ ba tële mënatuma weesu fii, kon nag teggi coono yi rek moo ci sës te yow yaa ko mën a teggee. Fokku nekkal muxlisan di aji xettali wi ñeel ma aajilan ci lu gaaw bi muhammadin ci darajay muhammad shafihin waraami aji tinu mbindeef yi almarju yi kadi kuñ yaakaar xindan nawaa bi fa xew-xew yi jamono ya. Alayhi yàlla na dollee nekk ci moom salaatullahi teralu yàlla summa salaamuhu topp jàmmam madad dahri dirub jamono maadumte li fekk sax nga almalaza di wéerukaay ba lihaari bi ñeel aji daw maxal ali ànd ak ñoñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya saadaatina ña di suñu sang al ula ña nga xam ne xadaw xëy nañu mbaa mujj nañu suxba juudin di niiri taw ba li fi nekk bu xooral xajaay bi di géeji ay kiimtaan. Lim ko woon sëñ bi xeet li ma léegi léegi la ne ko ci daraja yonante bi nga xam ne mooy tinukatu mbindeef yi, moom la ñu yaakaar ci xeeti xew-xew yu tiis yi wàcc. Tudd gi mu tudd yonante bi nag mu ne yàlla na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm li fekk nga xam ne yow sëriñ bi yaa ngi doon làqutukaay boo xam ne kuy daw rek jëm si ci yow làqu ci yow. Yàlla yàlla dolli teraanga ak jàmm itam mbokk yonante bi ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo meloon ne ay niir yu sotti wees nañ ko sax, dañoo meloon ne ay géej ci ay kiimtaan, ñoo meloon ne ay géeji kiimtaan. Ayaa cheikhana yow sunu sëriñ bi yaa waaridal xurri yow aji doon sang ya kullihim képp ci ñoom, axis nii yàlla nag ma xettali, axis nii yàlla nag ma xettali yaa kathiral manaaxi bi yow aji bari ji ngëneel. Taawattu baaxoonaa min ko ci yow aljuuda tab ga wal fadla ak ngëneel la wan nadaa ak tab ga mbaa may ga, walam arif te xamuma xayraka kullu yow li jël bil mawaaxi bi ngir ñoddi ay may. Yow sunu sëriñ yow mi nga xam ne sang yépp yaa leen donn yor la ñu woon ba yor lu ñëwut, sëñ bi xett li ma xett li ma li ma taamu ci yow li ma tàmm nga di ma ko defal kat mooy sottil ma sama yi nga xamee ne du jeex te man xawma kenn ku ma yaakaar ku may may ku may yow. Xalil baxru ndax géej ga illaa mawridun ndare muy ab rootukaay taaba bopp tey na xadd bu xoo ndoxam may aji neex li waaridihi ñeel aji rotam ja ak zam aani kay aji mar min duuni xaajibin judul jenn aji yiir. La xadd xazumat rëy na jiddan lool dunoo bi samay bàkkaar wa innahaa te naka ñoom kala shay'a mi ngi mel ne du dara fii wabulin ci aw waame li jadd waaka ñeel sag may saakibin waame wuy aji sotti. Géej du lu may rootukaay boo xam ne ku agsi rek daal di root du jeex mukk. Mu ne ko noonu nga mel nag da ngay géej goo xam ne ku bëgg rek na daal di ñëw duy ba feesal daal dem te kenn du ko aaye. Sama bàkkaar nag daa rëy lool, waaye nag moo ko seetee ci sa mbaax ak say may moom li ñu rëy ñoom bàkkaar dañuy mel du ñu dara, mel ni rek gaalu tobal bu ñu sotti ci dex wala géej du ca feeñ, bàkkaar rëy yi du dara fi yow. Fa ashid yàlla na nga texeel bi fadlin ci ngëneel min ka lu tukki.